Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kona la. Xam naa ni wax bi du gudd, du sori, vidéo bu gàtt rek, ndax ku ne xam na nu mu demee. Moo tax fan yëpp déggu leen ñu, ndax jëf bu jotee, jëf bu jotee, wax day xaar. Waaye nag des fois mën nañ leen cabaxal tuuti, ñu xam fan lañ jëm ak lan moo ñu war ak lan moo ñu koy may, ndax jamono bu nekk ak la ciy xew. Jamono bii ñu toll nii, non, jamono yi taxaw la temm. Gars yi, moment li ñu Ousmane Sonko doon wax yépp ak li ñu doon xeex yépp, bu doon maanaam compétition la, tey mooy final bi. Egsi nañ ci final bi, te final, ça se joue dans la tête. Une finale, ça se gagne ici et on ne joue pas une finale, on doit le gagner. Finale kenn du ko jouer, dañ koy gagner. Est-ce que comprendre ngeen fu may wax ak yéen? Kon donc gars yi, bu ñu déglu kenn, nañu moytu aussi ñi nekk ci commentaire yi wala ñi non, ñooñu bu ñu leen tontu ay waaw, patriotes yi tëgg bool lañ mën, patriotes yi nangam nangam. Non, dafa am ñoo xam ne ñooy leen di infiltrer, ngeen di tontante seen biir, fekk du ñoom. C'est ça qui m'intéresse. Fekk diw di wax parce que wax bi daf ci am solo pour teg ay stratégie. Am ñu dugg ci commentaire yi naan la waaw, yow wax rek nga fi bëgg a nekkee di la déstabiliser, yow tam nga di leen tontu. Non, wala ngay wax keroog sax def nañ ko Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, son rôle, c'est de nous édifier, c'est de nous informer. Kenn ku nekk ak sa rôle ci combat bi, wax naa leen ko chaque jour. Combat bi, kenn ku nekk ak na nga ciy xeexee. Ñii dañuy nekk ci front bi, ñii nekk ci stratégie yi, ñii nekk ci conférence de presse yi, ñii nekk ci chronique yi di édifier les Sénégalais. Bu leen mélanger rôle yi, scénario la, ku nekk ak rôle am. Bàyyi leen ñooñu sax, gëw ma ne ay patriotes lañ, wala bu ñu dee ay patriotes, ay patriotes yu yeewuwul lañ. Tey les imbéciles, on les répond par le silence, les gars. Taluñu ay tonton tey. Li ñu tal mooy dem libérer Ousmane Sonko. Loolu la ñu tal te loolu la ñu war a def. À partir d'aujourd'hui, tey si guddi la ñu teg stratégie yi. Ñu ngi commencé di wax, yenn patriotes yi def ay vidéo naan man musu moon xalaat ni dinañ jàpp Ousmane Sonko Sénégal. Non, mois de mars jàpp nañ ko lu ëpp 4 fan. Gis nga, état la ñuy xeexal, nguur la ñuy xeexal, police la ñuy xeexal, gendarmerie la ñuy xeexal, ay milice la ñuy xeexal. Te ñun askan lañ, yoruñu lu dul cocktail molotov ak ay xeer. Kon nag li am solo mooy le résultat final, li am solo mooy gagner. Te incha Allah on va vaincre, on va gagner. Ousmane Sonko, il a déjà préparé loolu, wax nañu ko, waxati nañu ko. Xamoon na ni lii dina ko dund, xam na ko, préparé na ko psychologiquement. Man njabootam lay xaaraat. Waaye fit Ousmane Sonko, na ngeen xam ne keroog bi ñu koy jël si ci koor la jóge, te ku ne xam na ni ndogu ba muy ndogu du doon ndogu bu gën. Nañu xeex ngir Ousmane Sonko, xeex ngir suñu avenir. Bu ñu gën a gore mukk, nañu moytu tontante bi. Lii moo ma wax loo, parce que gars yi ñu ngi ci front bi, booy yi ñu xam nañ ñun kenn ku ne ñu ngi lay wax la nga war a def, stratégie yi ñu ngi koy teg, te ñun ñu ngi fépp. Du ñu wax suñu position géographique, mais daal lu ñu leen mën a xamal, jàpp leen ni ñun nekkuñu Sénégal waaye ñu nga fa. Jàpp leen ni ñun nekkuñu Sénégal waaye ñu nga fa. Neewoon naa leen ñun ay ceddo lañ. Kon li ñuy def duñu ko wax kenn. Suba la war a jàkkaarloog doyen des juges. Gars yi, combat bi, hey, tey ci guddi lay commencé, illimité lay doon nag. Même bu Macky bàyyee Ousmane Sonko, du ñu bàyyi. Loolu laa bëgg ngeen def ko seen bopp, ngeen bàyyi tontante bi. Buñ demee bay critiquer Pape Alé Niang naan ko yow da ngay wax, Pape Alé Niang loolu lu sekk ak ñun. Keneen ak keneen kuy def vidéo, gis naa ñu dugg commencé naan buñ jàppee Ousmane Sonko, gaa yaa ngi nii ne tekk. Kenn newul ne tekk. On est en train de se préparer. Gars yi ay gor lañ Sénégal, ay garmin Sénégal. Man ñoom ñooy jaam yi ak ñoom ñooy féeg yi ñi ñuy woowee seen bopp kilifa. Muy kilifa bu mu mën a doon, képp koo xamante ni yaa ngi nekk mag biir Sénégal, noppi ci lii, yow yaay féeg bi. Sénégal, yéen ndaw ñi yéen ay gor ñi, yéen ndaw ñi yéen ay garmi yi, yéen ndaw ñi yéen ay résistant yi, yéen ndaw ñi yéen bu ngeen fekke woon jamono yonent bi, yéen ay ànd ak moom xare ji. Yéen ndaw ñi bu ngeen fekke woon bi ñu tubaab bi du yóbbu Serigne Touba, tubaab bi du ko yóbbu. Yéen ndaw yii laa gëm. Yéen ndaw ñi yéen a mën a libérer le Sénégal. Ne comptez pas sur les vieux, les vieux pervers qui sont dans ce pays là-bas et woote seen bopp kilifa, di utiliser, di sucer deretu askan wi, di dundee deretu askan wi. Ku la mënulul dara fii, ëllëg du la mënal dara fële. Yeewu leen yéen tamit ndaw ñi, ngeen kékk nit. Bu ngeen lemee ba xeex jot, ngeen libéré seen bopp, ngeen wékk seen bopp Yàlla te gën a fonk seen i waajur. Dem leen tàllal seen i loxo seen waajur, ñu ñaanal leen, ñu génn ci terrain bi joxe suñu bakkan yi. Déglu leen tey, déglu leen bu baax liñ leen di wax, c'est très important.
Thomas Sankara nee na esclave bu buggul libérer boppam, kenn warul koo jéem a libérer. Démb rek capitaine Touré xawma waxaat na ko, mooy ki doon saccagé Macky Sall fële ca Russie, mooy président Burkina Faso bi. Saay amatuñu droit di jooy, amatuñ droit di yërëm tëlu, amatuñ droit di lamenter wu. C'est pas le moment. Bu ñu xaar kenn ci li nga xamante ne mooy libérer suñu dëkk bi, libérer Ousmane Sonko. Ndax boo xamee li nga bëgg, xam li la koy may, noppi nga, noppi na, Yàlla pare na si yow. Te wax dëgg Yàlla, ñun xam nañ li ñu bëgg, te xam nañ ni lu yomb du ñu ko may. Xam nañ li ñu bëgg, xam nañ li ñu koy may, te xam nañ ni yombul. Kon bu ñu kenn déstabiliser, bu la kenn critiquer, bu la kenn focus leen ci li ngeen l'essentiel. Te focus bi tey la gën a tey la Ousmane Sonko doon wax tax muy wax focus, parce que on ne peut pas faire d'omelette sans casser des œufs. Ousmane Sonko bu nekkul ci jàmm, focus bi du dem. Ousmane Sonko bu nekkul ci jàmm, Sénégal kenn du nekk ci jàmm. Te danoo xeex réussir l'impossible. Depuis 2015 ñu ngi résister di xeex Macky Sall li mënul am lu mu bëgg. Kon duñ bàyyi ba tey jii ay imbécile ñëw di ñu infiltrer, di leen décourager, naan ay ñu ngi nii jàpp nañ ko dara kii wala ñu nànk nànk. Gis nga, on va paralyser ce pays. Comme ñoom ay ga ay jikkoy mbaam la ñu yor, nañ leen jaay jëfu mbaam. Kon gars yi, bu leen déglu, bu leen xuloo seen biir, c'est pas le moment. Kenn ku ne bul xeebal sa morom la mu nekk ci combat bi. Chaque jour ma wax leen ko, barki démb laa leen wax ni Macky Sall parewul, jéemut a pare. Képp kuy bañ mu toroxal la, da ngay bañ. Démb rek la fi bu mujjee def live bi mujjee def rek laa wax loolu, ne leen bu leen mës a kontaan. Barrière yi mu dindi am na lu muy préparé. Macky Sall musul pare te du bàyyi. Kon chaque jour damay am raison ci wax yu ma leen di wax, te loolu moo am solo, mooy di anticiper, di anticiper. Ñun suñu rôle loolu la, mooy di éveiller les consciences, di conscientiser, mais di anticiper jeunes yi, di leen anticiper ci li nga xamante ni moo ngi war a ñëw. Bàyyi leen, moytu leen ay émotions. Chaque jour dama leen di wax loolu. Moment bi moo gën a nekk moment bu sensible, moment bu stratégique la. Kon moment bi, c'est le moment de donner des stratégies. Ñi nekk Europe, ñi nga xam ne seen doole may na la ko, joxe ay moyens pour les combattants, les gens qui sont dans le front, ñi nekk ci front bi, de les résistants, ñu mettre leen dans des bonnes conditions. Moo waxaat leen, bépp résistant bul fanaan sa kër, bépp résistant sa wax bu mu bëri, amul koy sëkkal di wax, même ki nga bokkal terrain bi di ci front bi, bul wax ak moom, sekkoo leen wax. Te lépp lu ngeen di def, bu leen ko def ci téléphone, bu leen discuter par téléphone, bu leen discuter par dara. Dajal leen par des groupes, ngeen wax li ngeen di wax, ngeen nas li ngeen di nas. Su ngeen demee ba nekk ci front, parce que dafay am ñoo xam ne ay civil lañ, ñii ay leneen lañu, dañuy rax seen biir mel ni ay manifestants. Su ko defee di jéem a wax ak yéen, amu leen ko ngeen di waxal. Bu kenn filmer, bu kenn taal sa portable. Bu ngeen taalalee seen i loxo, seen waajur ñaanal leen ba pare. Non, damaa bëgg ngeen génn seen kër yi, ngeen dem feneen, ku nekk na nga nekk feneen. Da nañuy daje ci terrain bi, les moyens seront là, parce que patriotes yi xola du ñu daw, du ñu bàyyi. Hey, jàmmi Sénégal dafay aju ci jàmmi Ousmane Sonko. Kon nag gars yi, wallahi wa rabbul kaaba, dañuy gagné combat bi. Wallahi wa rabbul kaaba, Yàlla ñun la àndal. Wallahi wa rabbul kaaba, suñu effort yi tuuti, Yàlla may ñu ndam. Kon bu ñu déglu kenn ku ñuy découragé wala ku naan ay patriotes yi nii wala ngeen nekk seen biir di joxante ay baaraamu tuuma. C'est pas le moment. Affaire bi du course de vitesse, course de fond la, te jóge nañ fu sori ñëw ba fii. Kon gars yi, bu ñu taxaw fii di critiquer wala di am na ñuy wax, moment wu stratégie la, final la ñu nekk, te final ça se gagne dans la tête. Kon mental de fer bi Ousmane Sonko am, nañu ko am. Ñun doon ay stratège, ñu nekk ci terrain bi, ñu war a nekk ci terrain bi nekk ci terrain bi, ñu war a nekk ci leneen ñu nekk ci leneen. Keneen bañ a tal sa morom, ku nekk na nga bàyyi sa morom na mu mënee xeex, mu xeexee noonu, et on avance. C'est pas le moment de kenn ku nekk di wax sa morom lii nga war a def wala maa la gën a def nangam. C'est pas le moment, c'est enfantin. Il faut que ñu comprendre moment bu stratégique bu ñu nekk ak Yàlla tamit teraanga bu ñu defal. Yàlla daf ñoo may une bonne fois pour toutes pour ñu libérer suñu bopp. Daf ñoo jox une occasion. Ñoom xamuñu sax lu tax ñu jàpp Ousmane Sonko. Kon on doit saisir cette occasion pour wane ni une bonne fois pour toute, force reste doit rester au peuple, gloire au peuple. Et c'était le moment, c'est pas le moment de pleurer ou de pleurnicher ou de yërëmtalu. Xol yëpp a metti, xol yëpp a tooy, ñun ay nit kese lan, mais nag dañ koy nëbb nag, jàkkaarloog noon bi, xeex ak moom. Bu ma kenn déggati mu wax fii ay kilifa aada wala kilifa diine wala ku mën a doon, nañ leen off, nañ mel ni nekkatuñ Sénégal. Nañu libérer suñu bopp. Bu ñu libérer suñu bopp ba pare, après ñun xam nañ lu ñu war a def. Hey, nañu libérer suñu bopp. Réew mu am kilifa du mel ni réew mu mel ni Sénégal. Réew mu am kilifa du mel ni Sénégal. Te kilifa gu nekk war ngaa jombale sa bopp, war ngaa jombale sa bopp, sa njaboot jaaxle, seen xel jël la. Te ñun ñëpp ku ne xam na ni suñu Sénégal gi amul benn kilifa Bu nekk biir Sénégal, muy mu mën a doon suñ jamono ji, suñu xel di dem ci yow. Jooy nañu maam Abdou Aziz Dabakh, Serigne Saliou Mbacké. Bu fi nekkee woon, Macky Sall du ñu néewal doole, ndax lu mu bon bon dinañ ko woo ne ko teggal sa tànk. Maam Abdou Aziz bu doon moom la, këf na micro bi ak ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk nag tuddee seen bopp kilifa. Buñ leen basé wu, su ngeen amee lu ngeen leen jox, yéene leen ko, jox leen ko, te ngeen bàyyi leen ñu toog foofu. Waaw, te ngeen bàyyi leen ñu nekk ca lañ nekk ñoom, ñun ñu nekk ci luñ nekk. Bu ñu libéré suñu bopp nag, léegi ñun ñu xool nag ñun kan la ñu war a wékk suñuy mbir, suñu bopp ginnaaw Yàlla, suñu bopp, wala dañ koy wékkaat keneen. Gars yi, le combat continue. Li laa ne woon naa leen ko wax te mënu ma leen ko bañ a wax. Moment bii du moment wu critiquante, du moment wu joxante baaraam, moment wu focus la, moment wu wàcc ci terrain bi la, moment wu combat final la. Te demain c'est le combat final. Xajuñu ci kaw Macky Sall ak force de l'ordre ak ay médecins, xajuñu ci seen kaw. Bu ñu jugee dal seen kaw, wallahi du ñu yendu. Kon gars yi, on doit se préparer, se mobiliser davantage, focus, wàcc ci terrain bi, libérer le Sénégal une bonne fois pour toutes. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.